Ayca amee internet, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne namm naa leen, bàyyi na ngi ci jàmm. Ma ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne si mooy seen actualité kawteef. Mbokk internet yi, tey nag mën di ay kawteef yu doy waar yoo xamante ne si fii ci biir réew mi la xewee. Waaw, mbokk internet yi, bii ci njëkk Parcelles Assainies la xewee. Mbokk internet yi, lu fa xew ci kawteef, benn waay lañu fa fekk, dañu ko bett mu koy sekk ak ab xale bu ndaw ci plage bi. Si plage bi nag lañu ko fekk en plein débat sexuel. Mbokk internet yi, ku ñu naan Osamb moom moo demoon defi sport. Ku ne xam nga ne que góor ñi lu ci ëpp, wala boog nit ñi laay wax sax, lu ci ëpp dañuy dem defi sport ci plage bi, daw, xam nga rek, yëngal yaram bi, wàññeeku. Bi mu demee nag daw yi bay wàññeeku, ci la fekkee seen boobu. Bi mu fekkee nag scène bi, mbokk internet yi, ca plage yu Parcelle unité 15, mu jël ku góor ki féete ci kaw, mu poñe ko. Ku góor ki bi mu ko poñee, xale bi mu ko doon sekkal mineur la, lu ndaw la. Xale bi dafa daw. Bi mu dawee nag, gisuñu ko parce que jàppuñu ko. Léegi nag moom Osamb mi doon dafe defi sport bay wàññee ko, fekk leen fa, moo ne caq kooku, poñe ko, jël ko, yóbbu ko ci yoon. Commissariat ba gën a jege fa la ko dugal. Bi mu ko yóbboo foofu nag, parce que am na ñoo xamante ne si yooyu caaxaane wuñ ko, am na ñoo xam ne yooyu caaxaane wuñ ko. Buñ la gisee nii tey ji ngay def loo xamante ne si duppawul ak yoon rek, dañu lay jël teg la ci yoon. Ci noonu mu yóbbu ko ci commissariat ba. Bi mu ko yóbboo nag ci commissariat ba, ñooñu commencé ubbi seen l'enquête di ko xool. Ci lañ xam ne que moom sëriñu daara la. Benn dafay jàngale alxuraan ci li mu wax. Te it xale bi mu ko doon sekkal nee na M la tudd. M moomu nag nanguwul wax benn détail ci moom. Liñ ci xam daal mooy xale la te mineur la. Xale ba d'accord naam d'accordu nag, xamuñu wax dëgg neex Yàlla, mais daal fekk nañ leen fa ñoom ñaar ñëpp. Te je pense que xale bi bu fekkonte ni nanguwul, waa ji leen fa bett dina ni que daf ko fekk kon mu ko doon sàkku, parce que xale bi mu ngi doon jooy wala mu ngi doon yuuxu, mais loolu préciser wuñ ko. Moo tax ñu jàpp ne que kon xale bi nangu na. De plus xale bi dafa daw. Bi ñu jàppee poñe waa ji rek, xale bi dafa daw. Waa ji bi ñu demee ba commencé l'enquête, ci lañ xam ne que moom mi ab sëriñu daara la, maître coranique. Loolu de la moom nee na loolu mooy liggéeyam. Mbokk internet yi, waaye lu ngeen ci xalaat? Adduna bi fan nañ jëm jamono jii nii? À chaque jour nga dégg kawteef boo xamante ne si ni yow moom nopp dalooti na ngay wax wala sa loxo dar sa gémmiñ. Saa soo yeewoo rek te nga dégg diw rey na diw, wala diw def na lii, wala diw def na lii. Yal nañ Yàlla xiirtal ci boppam, parce que mbokk internet yi nee nañu suñu borom mooy dëngal te mooy jubal. Kon yàlla nañu Yàlla di jubal ba nga xamante ne si nii daal lu ni mel dañu koy daal di éviter bu baax a baax, mbokk internet, parce que man daal réew mi daal saa yoo yeewoo rek gis lu ni mel, man mënatuma comprendre lii. Mbokk internet yi, lu ni mel même kawteef bi wala boog bu ko gën a xaw a garaaw tuuti daal di xew. Bii nag fële ca boori Touba la xewee. Waa ji nag dañu ko jàpp. Ba tey maa ngi ci kawteef de. Waa ji bi ñu ko jàppee, moom tamit day jàngale alxuraan, arab lay jàngale. Moom nag li tax ñu jàpp ko, xale yi dañoo nekkoon ci ab école franco arabe di fa jàng, mooy école arabe yooyu noonu di fa jàng. Bi ñu fa nekkee di fa jàng, moom waa ji ñu embauché fa ko, mu nekk comme genre enseignant yooyu. Bi ñu ko embauché, mu nekk fa comme genre enseignant di fa jàngale, mu jàpp xale yi di métital, di dóor, di toroxal, di def ay yëf, ba ki nga xamante ne si mooy responsable école bi daal di koy dàq. Léegi nag mu bàyyi ba xale yi dem vacances seen kër yi ba ñibbisi. Ndeke moom en fait da leen doon sàkku. Li mu nekk ci école bi yëpp, mu ngi doon sàkku xale yi. Bi ñu gisee ni nag mu ngi doon sàkku xale, te xale yi ay góor lañ, kenn ki 11 ans la am, kenn ki 13 ans la am. Seen papa moo leen seetlu, gis ko. Bi mu leen waxee, xale yi joxoñ baaraamu tuuma waajooju leen doon jàngal. Directeur bi ñu woo ko. Directeur bi nag ci la ne que moom kii dàq na ko bu yàgg, parce que yëgul woon sax affaire de viol yii ci am. Mais moom la mu yëgoon mooy que ni day dóor xale yi, di leen maltraité, di leen def ay jëf ju ñaaw. Loolu moo tax mu dàqu leen, mais problème bi sax yëgu ko woon. Ci noonu ñu woowi ki nga xamante ne si moom lañ joxoñ baaraamu tuuma. Laata ñu ko woowi, biñ demee police, police dañu jël xale yi jébbal leen santé, ne leen nañ leen defal ay analyse. Bi ñu defee li nga xamante ne si nag, mbokk internet yi, mooy analyse, ci lañu gis ne que inflammation de la marge anale am na ca, maanaam seen ginnaaw infecté na. Inflammation yi nag li koy wund ñun ñëpp xam nañ ko, mooy pénétration yi, ngeen baal ma ci kàddu gi. Ci noonu La ñu prouvé que ni lii sàkku am na ca. Kii am na ku yegg ci kaw xale yi. Xale yi nag, bi ñu leen laajee, ñoom ñaan ñëpp ñoo bokk benn papa, dañ ne que kii moo leen def loolu. Moo tax nag ñu jël ko yóbbu ko. Bi ñu ko jëlee nag yóbbu ko fa nga xamante ne si ni nag mooy ca commissariat ba, mu ni moom laal na weer bi ne deful. Nee na nag daan na joteeg xale yi, nee na nag daan na dóor xale yi dóor yu métti, mais musul sekk ak ñoom daraay sexualité. Moom loolu la wax. Xale yi nag laal weer bi ne ko yow la. Te mbokki internet yi, am na lu nit ñi wax, nee nañ nag dëgg ci gémmiñu xale lay génnee lu ci ëpp, waa ci gémmiñu ñi naan sum-sum, parce que boo màndee da ngay tàkkale ko sa sago, li ngay wax yëpp daanaka mën nañu li ñu nit ñi di nëbb moom ngay génnee di ko wax, n'est-ce pas? Waaye xale tamit en général li ñuy wax dëgg lay doon. Amaana am na ci ñoom fit, dëgg la, parce que indi naa fi benn histoire, mooy sëriñu daara boobu ñu jàppoon. Am ci ku indi ay leeral ne sëriñ bi ku baax la. Mu ngi xewoon Tuubaa gi, mu ne sëriñ bi ku baax la. Bi ñu ko jàppee sax, seen ko ñëpp jug nañ def marche, ñu ne sëriñ bi ku baax la, juste dafa am ay ndongo yoo xamante ne si dañ leen a jëlee Dakar, ñu ñëw, tàmmuñu vie bi, xamuñu nu ñuy def, ñu bëggoon a venger wu ci sëriñ bi, moo tax ñu woote ne sëriñ bi daf leen di maltraité. Mais sëriñ bi ku baax la, am na ñu seede lool, mbokk internet yi. Am na nag ñu ci ne xale yi nañ leen déglu, parce que bu ñu topp ni que sëriñ bi kanam gi muy wane ci biti rek moo tax ñu ñëpp jàpp ne ku baax la, ku baax la, ku baax la, ba ci biir mënul nekk monstre, n'est-ce pas? Wax joo gis ñaari version la, da ngay xool ba ca gën a logique rek nga ànd ak moom. Waa ji ni ñu ko décrire déjà, fa mu doon liggéey, li tax ñu dàq ko, dóore, def yëfu soxor, di leen maltraité, ah, di leen def yoo xamante ne si daal mooy loolu, ba parents yi di plaindre ci supérieur ba. Supérieur ba nag, bi mu laajee xale, ci la xale yi ne diw moo ñuy maltraité, diw moo ñu def ay yëf. Supérieur bi dàq ko parce que gis na li nga xamante ne si mooy jikkoom, mbokk internet yi. Kon tey jii kooku noonu mënoo koo mimal lu nga xamante ne si nii affaire yu lii yi la nii, mënoo ko koo mimal. Wax fa dëgg neex Yàlla, bu fekkonte ne la koo xamante ne si nii jàngal xale yi, def ci seen bopp xam-xam te du leen tiital moo ko tax a jóg. Boo fekkonte ne ku jàpp ñàmburam la ci xale yi, la mu sekk ak xale yi rek mu di ko def te cay jàpp ñàmburam, kon it kenn du ko jiiñ li nga xamante ne si moom lañ ko jiiñ, mbokk internet yi. Mais nag amaana jikkoom bi mu jikkowoo di ko def xale yi, di napp xale ba xale yi ragal ko, amaana ci loolu la profité ba def ko lim koy def. Te en général dañ lay def liñ lay def ba pare menacé la, ne la boo waxee dee. Parce que histoire bi ma fi di démb, xaw ma bërki démb la, mooy ka dëkk Louga te xale ba am 11 at ñu violé ko. Loolu la ko waa ji wax: soo waxee ma rey la. Booy ŋàng di dee, xale bi ñemewu la wax, ñemewu la ŋàng. Ba nii ay xaritam la ko nettali, xaritee ñoo dem nettali ko tàntaay ji, ba yëf yi daal di mujjee sotti, n'est-ce pas? Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne si moom la xale yi di wax. Xale bu ñëwee di la wax, déglu ko, nga jéem a xool logique bi nga xamante ne si nii moom la xale yi di wax, parce que gis nga, xale bu waxul dëgg dina neex a xam, parce que tenir logique lu yàgg mënul nekk ci xale. Day wax di fàtte wala mu wax weddi wax leneen. Bu fekkente ni du dëgg, bien sûr dañ koy manipuler. Mag nag mën na bañ a nekk, mën na bañ a manipulable, jël benn version tey ko, mais ay xale neex nañoo xam bu dee ñu ngi nar wala ñu ngi wax li nga xamante ne si mooy dëgg. Xale yi, Yàlla na leen Yàlla saafara, Yàlla na Yàlla dolli sutura daal. Enquête bi nag, mbokk internet yi, Yàlla na ko suñu borom leeral ba mu leer naññ naññ naññ, ba mu leer. Bu ko defee, bu dee moom moo def, mu tëdd, bu dee deful, ñu bàyyi ko mu doxee ay soxlaam wa ilaa. Loolu moo ci am, ñaari version moo ci am, da ngay xool ba ca gën a logique nga topp ko. Xale yi lii ñu wax neexut a weddi, neexut a weddi. Moom it amuñu preuve ni moom la, mais xale yi lii ñu wax neexut a weddi quand même. Nañ ko bàyyi xel daal bu baax a baax, ñu xool bu baax a baax li nga xamante ne si foofu la ñuy féetalee dëgg gi. Bu ko defee enquête bi mën a avancer, kenn bañ cee am lu nga xamante ne si ni da nga koy réccu daal. Mu ngi noonu, mbokk internet yi. Suñu kawteef nag ba ci ñett, bu ngeen neetee kawteef rek ma wax ko. Lii nag vol en réunion bu ànd ak violence bu métti moo am. Mareyeur, ab mareyeur jàpp nañ ko ci. Moom nag mareyeur bi nga xam ne jàpp nañ ko ci wàllum agression bi, jàpp ni loxoom da caa laale wala daf caa takke, am na passé bu métti parce que dugg na ca kaso ba def fa 10 ans, xaw ma 2 ans, génnaat, n'est-ce pas? Léegi nag mareyeur bi 26 ans la am, àggay lañ koy wax. Moom ca kanamal tribunal bu Mbuur la taxaw parce que dañoo jàpp ni que bokk na, loxoom takke na wala nii ne na ca braquage ba nga xamante ne si moo am ca ku ñu naan Colindour, moom moomee di conducteur de moto Jakarta. Nee nañ daal 2 heures du matin Coly Ndour, lu la jaral liggéey 2 heures du matin ci ab moto Jakarta? Mu yàpp ab client, client bi ne ko ca àll bi laa jëm, sànni ko rek. Mu yéeg, mu dawal ak moom ba ca àll ba. Ndeke client bi dafa am ay complice yu ko fay xaar. Li ñu bëggoon mooy nangu motoom bi. Nee na am na sax ñoo xamante ne si oto lañ yor, ñu ngi woon ci ginnaawam. Bi mu duggee ci àll bi, commencé di réer, la xelam commencé ñaaw. Fekk na boobu nit ñi wër nañu ko, commencé nañ ko këppatal. Ba mu résister, dañ ko faa dóor a dóor a dóor ba mu ni waalee, ñu wàcc ko fa, jël moto bi. Bi ñu jëlee moto bi, ñu dem, moom si jëmam mu signalé ko. Waaw, peut-être mu ngi yoroon téléphone am, mu woote ay ñi nga xamante ne si ay dawalkati Jakarta lañ di nekk ci yoon bi, mu wax leen peut-être arrêt bu ñuy taxaw, parce que waa arrêt bi si jëmam ñoo gis moto bi, xàmmee ko. Motoom bi moom, motoom ki ñu agressé, ñoom ñoo ko gis, xàmmee ko ci yoonu Joal bi. Waaw, peut-être côté boobu la soriwul woon. Bi ñu ko gisee, xàmmee ko ci côté camp sapeur bi, nee nañu ci la ñu jàpp ki nga xamante ne si mooy Aa Guèye, mooy ki ma leen wax ni que dañoo jàpp ne daf cee takke. Ki nga xamante ne si ni nag mooy conducteur bi, ki doon dawal moto bi, dafa daw, mais A Guèye moom jàpp nañ ko, ñu dóor ko foofu tamit, dóor ko fa ba mu sonn. Bi ñu ko dóoree foofu ba mu sonn, ñu yóbbu ko hôpital. Mbokk internet yi, hôpital bi ñu defee li nga xamante ne si mooy taxaw seetlu, daal di koy xayma, ci lañ ni que moom mi ay gaañu gaañu yu métti la am, parce que li nga xamante ne si mooy genou bi aussi dafa damm. Léegi nag moom bi ñu ko laajee, parce que tamit ku ci nekk dinañ la laaj sa version des faits, nan la yëf yi demee, dinañ la ko laaj. Bi ñu ko laajee moom, ci la ni que moom en fait dafa jël Jakarta ci tali bi, Jakarta bi def choc, borom daw wàcc ko fa. Moom nee na dafa xamoon. Bi mu yeewoo hôpital la yeewoo, ci la gis ni que tànkam damm na ak gaañu gaañu yi. Mais autopsie bi, mbokk internet yi, moo génnewul affaire de accident. Autopsie bi, li mu génne mooy lii ay kurpañ la, ay dóor, maanaam moom ay nit dóor nañu ko, te waxul li tax ñu dóor ko. Kon ça veut dire que am na lu nga xamante ne si di mbokk internet taqe na ko wala laale na ko ci wàllum agression bi. Réew mi nag léegi da nga yor li nga xamante ne si mooy sa matériel, ñu gën la koo soxla, mu jaral leen ñu jël seen bakkan teg ci alali jàmbur, bien sûr. Mbokk internet, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Liggéey nag dafa am wàcc. Jakarta man bu ci nekk, dëgg la, journée mën na bañ a neex, mais sa sécurité ak sa bien matériel na la gënal, na la gën nekkal priorité. Boo xëyee 7 heures, 7 heures sax teel na, parce que 7 heures fii, bërki démb marché Thiès bi, dégg naa am na ko ñu fi agressé côté polytechnique, fekk mu doon jëm si ci marché bi, ñu agressé ko 7 heures pile, nangu motoom, dóor ko fa moom tam ba mu mujjee hôpital. 7 heures teel na. 8 heures fekk mu commencé leer, nga génn ndànk dem, nga dawal. Boo dawalee ba 20 heures jot, 21 heures max, nga wàcc dem gaare, dem toog ci sa njaboot, nga nekk en sécurité, sa moto nekk en sécurité, n'est-ce pas? Amaana xanaa duñ la fekk ba sa biir kër. Buñ la fekkee nag ba sa biir kër, nga mën a jàmmaarloog ñoom. Mais mbedd mi, ku ciy daw à partir de 22 heures jëm kaw ci ay moto Jakarta, yaa ngi ci erreur. Te it aussi tamit, boo la client di yàpp ne la fa ma jëm dafa sori, nga ne ko demal, dew ma fu sori, dew ma fu sori, parce que lu ci ëpp ay dil lay doon. Dañ la naan fu sori laa jëm pour écarter la ci nit ñi. Bu ko defee, boo demee yow, am na ñoo xamante ne si ñoom ñu ngi ànd ak ñoom, ñoom ñu ngi lay xaar. Bu ko defee, bu ñu toogee nag di la xaar tey jii nii, yow boo yegsee rek, dañuy def li nga xamante ne si mooy seenuk liggéey. Seen liggéey lan la? Mooy nangu li nga xamante ne si mooy sa moto. Bu ñu ko nangoo, def ko ay pièces détachées, dem jaayi ko. Bu ko defee, ñoom bu ñu paree, ñu daal di séddoo. Ñoom loolu mooy seen liggéey, mbokk internet, amuñu beneen liggéey. Amaana lu ci ëpp mën nañ la caaray, parce que boo résister mën nañ la caaray wala ñu làggal la ci. Kon jarul résister. Boo demee ba toolu foofu moom, céder rek, n'est-ce pas? Léegi nag lii tax nga bañ a céder mooy nga xam heure bi nga xamante ne si yow mi yaa ngi koy dawal, nga koy bàyyi xel, nga protéger sa bopp, protéger li nga xamante ne si mooy sa alal. Man loolu laa ci xam, xaw ma ci leneen. Mbokk internet yi, lii laa leen indiloon tey ci actualité Kawtef du jour. Waa ji nag fi mu ne mu ngi ci loxol yoon, mu ngi hôpital nag di faju, mais mu ngi ci loxol yoon. Enquête dina ubbeeku, ndox bu tollee ci baat dinañ xam exactement kan mooy kan, kan moo ci def lii wala kan moo ca wax laa. Lu ci mënti am rek dinañ ko xam, incha Allahu rabi. Te bu boobaa aussi tamit dinañ ci ñëwaat, parce que tamit bu ci amee suite rek, dama leen koy daal di indil ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Képp ku nga xamante ne si yaa ngi jël sa temps di commenter rek, wala ngay aimer, wala ngay partager li nga xamante ne si mooy actualité Kawtef fii ci Thiès Info International, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Abi Doucouré, maa ngi koy ziar aussi bu baax a baax, elle est très gentille, macha Allah. Ku ci mel ni Aminata Sy Mbow aussi maa ngi koy ziar bu baax a baax. Gidalam kanasatu, macha Allah. Tata, dama juum, baal ma. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ku ci mel ni Amath Gaye, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Jibi Ndione, maa ngi lay ziar bu baax a baax. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Ku ci mel ni Ndeye Ndiaye, maa ngi koy ziar aussi bu wér a wér. Ku ci mel ni Abdoulaye Diop, maa ngi koy ziar. Ku ci mel ni Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi koy ziar. Ku ci mel ni Abdoulaye Diop, ku ci mel ni Aliou Silla aussi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay jël seen temps di commentaire rek ci actualité Kawtef, maa ngi leen di ziar bu wér a wér, mbokk internet yi. Ca di remercier Debbo ak Kanasato ñoo nekkoon ci équipe technique bi. Ziar ñëpp, joxante dig daje ba suba incha Allah rabi. Ay ca, bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah ci yeneen actualité Kawtef du jour.